Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin il makin, wa ala alihi wa asqaabihi zawi ridwani wa tamkin, wa man ixtafa asaaruhum ila yawmi din. Wa radiyallahu taala an shaykh al xadim, nafaana allahu bi barakatihi. Wajxal kalaami rasidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Waliyahab fasaxata lisaani bil Mustafa fasiq dil lisaan. Saddid lisaani, nawwir janaani, safil amaani wa zid baraa'i. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki julliti, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu sunuy jaamu Yàlla te fulal ñu ko bi jaaxi Seexil Xadim. Di ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaqa, di ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaqa mu yàgg fi lool tànd ku wér ci barkeb borom Tuuba. Bokki ñu dikk ak yéen ci ndénkaani Sëriñ Tuuba ak i njàngaleem yu teddi selli te fees dell ak i leer ak i njariñ, nu di ko toxale ci téere Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim ibnu Sëriñ Mustapha Absa. Yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér. Noo ngi ci téere bii di Diyaafatu Samadi min ahadisil xadimiya, maanaam ndénkaani Sëriñ Tuuba, xaaj bu njëkk bi. Nu fas yéene jàll ci ndénkaanum ñeenteel bi ci téere bi. Bismillah. Bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaralahu nee na sunu boroom subhaanahu wa taala bi mu bëggee digal malaaka yi ñu sujoodal Aadama, ñu sujoodal Aadama, da koo xamal ñennat ci ñoom, da koo xamal ñennat ci ñoom, maanaam ñenn ci ay malaaka. Xamal leen itam dana am kudul sujood, xamal leen itam dana am kudul sujood, te bu boobaa dana doon ab yéefar. Iblis nag bokkoon ca ñooñee bañ leen di digal. Iblis bokkoon ca ñooñee bañ leen di digal. Iblis deltu gannaaw, bañ leen di digal. Iblis deltu gannaaw di xool kooka kan la, maanaam di xool kookee bañu sujjóot kan lay doon. Ba ñépp sujjóotee bam des moom dong, mu wóor ko ne mooy ki ñu rëbb, mu wóor ko ne mooy ki nga xam ne daal moom la ñu rëbb, moom Iblis. La tàmbali di dëgër bopp moom Iblis ci bañ gi, maanaam di bañ a sujjóot, di leen wax ne, di wax ne moo tay, moom Iblis di wax ne moo tay ak lànkam, bañ nga mu bañ daal nee na moo ko tey moom Iblis, lànk ga mu lànk si jootal Aadama, te moo gën Aadama. Moom Iblis mu wax lool, wax ne moo gën Aadama ni ko alxuraan nettalee. Nee na moom moo gën Aadama ndax Aadama Yàlla daf koo bind ci ban, te moom daf koo bind ci li nga xam ne moo di sawara. Moom Iblis Yàlla daf koo bind ci sawara, mu wax ne nag moo gën Aadama. Bi sëriñ bi waxee lii daa di ne, Sëriñ Tuubaa bi mu waxee lii nag daa di ne lii nag manees na cee jànge ñaar. Sëriñ Tuubaa ne na loolu Iblis def manees na cee jànge ñaar. Bu njëkk bi mooy ñàkk gaawi ndigal dana xañe ngërëm, maanaam bu ndigal jibee rek loo mën a jóg gaawee ko defal nga gaaw, fexeel nga gaawi ndigal loole def ko. Kon ñàkk gaawi ndigal dafay xañe ngërëm, ñàkk gaawi ndigal dafay xañe ngërëm. Sëriñ bi nee na moo mënees na cee jànge kon ñaar. Bu njëkk bi mooy ñàkk gaawi ndigal, Iblis gaawiwul jëf ndigal ba noppi lànk. Sëriñ bi nee na kon ñàkk gaawi jëfe ndigal dafay xañe ngërëm, di waral merum sunu boroom. Ba tey ñàkk gaawe xañi ndigal, ñàkk gaawe jëfe ndigal dafay waral merum sunu boroom. Ñaareel bi mooy gëstu awray jàmbur mën naa waral ak xalku.
Gëstu awray jàmbur mën naa waral ak xalku, te looloo dal Iblis ba mu ne moo gën Aadama rek, loolaa ko alak. Kon Iblis ma des naa wax ne rëy ak kañaan moo ko alak, ndax dafa añaane Aadama ba noppi rëy rëylu moom Iblis. Sun borom arak ko, dàq ko, génne ko ci yërmandeem, muy dëkki sawara di xool na ku mu yóbbaale. Moom nag mooy noonu doomu aadama bi gën a mag, moom lañu sunu borom wax ne mooy sunum noon. Kon nan ko jàppee sunum noon. Si laaj Mbàkke ne ndénkaan lii wér na lool, nu bàyyi xel baax kon ci ndénkaan li. Yàlla sunu borom musaluñ ci Iblis moomu nga xam ne lépp lu yàq rek moo ko yàq, te yitteem yépp, pexem yépp mooy yàqal nit ñi. Yàlla nañu Yàlla musal ci moom.